Ajaratu, projet de loi bi nga xamante ne ni mooy loi d'amnistie bi nga xamante ne ni doon nañ ko waxtaanee ca dialogue ba, fi ñu toll nii nag daal di nañ koy tënk ci ay këyit, def ci nag cinq articles yoo xamante ne ni moom la ñu fas yéene yóbbu ci Assemblée nationale. Président de la République nag nee na loi d'amnistie bi dara waralu ko rek lu dul ñu jéem a fexe indi apaisement ak climat bu dal ci biir réew mi di Sénégal. Moom la ñu nemmeeku tey jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo sekk mbir mi, ñi ngi jël di waxtaan waxtaan woo xamante ne ni lépp luñ ca tënk rek fas yéene nañ ko yóbbu ci Assemblée nationale ngir rek xam naa ab fast track la nar a doon, lu ñuy wax procédure d'urgence, ñu gaaw ko voté. Du ñàkk balaa jeudi incha Allah dina am évolution bu ci am. Omar, loolu daal la ñu nemmeeku tey que ni projet bi daal nañ koy tënk ci ay këyit, fas yéene ko jébbal waa Assemblée nationale ngir ñu daal di koy voté. Nee nañu nag bis bu ñu fexee ba voté li ni mel, dinañu sàkku ngir rek képp koo xamante ne ni du problème yi jotoon na am février 2021 ba 2024, dootuñu bëgg kenn di ci wax, mais dina rester ci annales yi nga xamante ne ni moom la ñu nemmeeku.
Waaw, dafa am benn baat bu tubaab yi di faral di wax, ñu ne maanaam mën nañu baale, waaye duñ fàtte. Waaw, loolu fokk ñu koy bàyyi xel. Maanaam baale mënta ñàkk ci àddina. Te li fi xewoon, bu dee ni loi d'amnistie day tax du amaat, ñu fexe ba du amaat. Mais position yi day varier avec évolution bi muy def. Man au début bi nee loi d'amnistie, amoon naa ci beneen gis-gis. Mais avec le temps ak tey jii li ma gis ñu koy génnee ci nii day nekk ci biir loi bi, day tax yow tam nga mën di évoluer ci ni ngay xalaatee. Mi ngi mel na sànq li kii di wax naan projet bi li bokk ci, alors que nit day évoluer ci pensée am. Mi ngi mel ne sa Macky bi muy wax yoonu yokkute, jékki-jékki Sénégal émergent, dekkal ngor, maanaam évolution la nit. Parce que ngay dem ba réalité da lay dab, am loo xam da nga ko doon bañ nga mën ko nangu. Parce que looloy réalité. Bu ne dina tax xale yi li leen doon toppee yépp kenn du leen ko toppeeti. Léegi da ngay nekk place su koo xam ne doomam dafa nekk ci kaso bi, bis bu ne ñu dalal fi koo xam ne tey jii dañ ko teg fitna goo xam ne tey jii mun na am bi mu waxee ba pare am na ku doomam des ci kaso bi, moom jour boobu nalawul. Kooku xamul amnistie wala ñàkk xam amnistie, kooku xamul mu xam. Doomu génn, mi ngi fay avocat, mi ngi yóbbu añ ji, mi ngi yóbbu reer, kii bàyyi jabar, njabootam tas, ñi seen wér-gu-yaram sutante. Boo toogee naan non ni waruñu def amnistie, waruñu def amnistie, des fois da nga naan am du ñàkku toog mu ne danoo nekkul ci place ñi ci kaso bi rek. Léegi bu dee amnistie mooy tax ñu bàyyi ñi ci kaso bi, man ànd naa ci amnistie. Bu dee day tax du leen toppatee ci dara, man ànd naa ci amnistie. Beneen bi ci topp, bu dee amnistie day tax les droits civiques et politiques, parce que dafa nekk débat ci réew mi, ñi ko ñàkkoon jot ko, ku mel ne Sonko, man ànd naa ci. Waaw, te li ma jot a déggagum de balaa ñuy egg assemblée, yooyu yëpp da cee nekk. Da ngay xool ñi contre loi bi yëpp mooy noonu Sonko yi. Non, il faut dire la vérité. Da ngay dégg korog bi ñu laalee Maïmouna, ñu ngi koy masawu. Da ngay gis ku génn loo xam ne liéwul, c'est pas lié quoi, bokkul. Mu seeti Maïmouna génn na non, lii dafa war a tax nga nekk responsabilité nga, lii dafa war a tax Macky xoolaat loi d'amnistie bi. Kooku noonu Sonko la. Man bi ma xoolee ñooñu ak ñi contre loi bi, ma xool seen position ak Sonko, seen problème du loi bi, problème Sonko. Bu dee loi bi mooy régler problème mu Ousmane Sonko ak ñi ci kaso bi ak les détenus politiques, nan ko wote mu jàll, ñu jàll ci leneen. Léegi nag dinañ ni ñi ci ñàkk seen alal, ñi ci ñàkk seen bakkan, bu dee loi bi dafa prévoir ay indemnisation, ay ndàmpaay, bu dee dafa prévoir Alpha Yoro Tounkara mi ngi nii korog étudiant bi ñu faatoon, mais nguur gi dem na dëkkam ba dàmp famem, def ci lu mu ci war a def, mënuñ jotaat seen doom, waaye massa dina wàññi métit. Bu dee ni dañ ciy sóoraale ñooñu, nguur gi am lu mu programmé ci wàllu koom, ci wàllu koppar, mënul fay bakkan yi, mën ko dàmpee jaboot yooyu ak ñi ci ñàkk seen alal. Bu dee loi bi da ko prévoir, man ànd naa ci loi bi. Parce que ñi contre loi bi moo tax man ma amee position bi. Ñi contre loi bi ñooy ñan? Nan xool ñooñu ba pare. Ñooñ buñ xooloon, buñ sañoon, ni ko El Malick waxee korog, Sonko day dee ci kaso bi.
Loi bi du Sonko moo ko défendre, loi bi du Pastef moo ko défendre, du benn Sénégalais moo jug loi bi. Loi bi, ki ci am droit te sañ ko moo ko demandé, mooy le président de la République Macky Sall.
D'accord.
Léegi nag bu dee ni wote ko mooy jàmm réew mi, wote mooy tax ñi nekk ci kaso bi génn, wote bi mooy tax ñi jotaat seen droit civique et politique, nan ko wotee ñu jàll ci leneen. Man loolu laa gëm.
Waaw, jamono ji ñuy wax ak yéen nag, procédure bi ñu ngi koy examiner foofule. Son yi bu nag mel na ni affaire bi du yem ci fee yi ñi nemmeeku ci biir réew mi sax, même ñi nekkoon bitim réew durant mbir yi di am, ñu ci doon yëkkati seeni ay kàddoog di ci wax wax yu ñaaw, ñooñu tamit bokk nañ ci li nga xamante ne ni moom lañ nar a teg tey ba lépp bu mbir yi jàllee ñoom dinañ leen baal ba ku ci doon ragal a ñibbisi sax di nga mën a ñibbisi sa biir dëkk.
Waa, xam nga ma jigéen, loi tubaab, maa ngi nu Saliou Sall moo koy faral di wax, dafa bari ak njubadi ak caay-caay gu ci ne. Parce que amnistie bi ñi ngi ciy tudd ñi mu concerné, ñi nga xam ni tey Omar mi ngi koy lim, wane ni dafa war a am ndax ñu am seen liberté. Ñoom ñi leen jàpp ak ñi leen tuumaal ak ñi leen tuumaalul, kenn amu ci benn preuve, amul. Ñi ñu bàyyi ñëpp di 2000 et quelques yi, muy juge la, muy procureur général, muy ministre de l'intérieur, kenn mënta jàpp ci loxol benn xale ni lii la def. Te su fekkee ni tuuma yi leen doon jiiñ, ñi ko bàyyi Assane waxee woon, loolu mooy li am. Xam nga waruñu leen a bàyyi kon, mais le fait que bàyyi nañu leen ak tuuma charge yi ñu leen tegoon, kon mooy waruñu leen woon a bàyyi. Léegi le fait que bàyyi nañ leen, kon mooy ñooñu amuñu tuuma, maanaam tuumal nañ leen mais amul preuve. Ñaareel bi mooy amul kenn ci ñoom ko am procès, taxawul, kenn taxawu ci, kenn jàkkaarloowu ci ak juge. Loolu ni da ngay génn ci bureau procureur ak say enquêtes yi nga amee woon, dem tëdd, ñu xëy xëy ñu la demal nga ñibbi. Waaye man daal bu fekkee ni amnistie la ñuy wax, Omar, man moom ànduma ci benn cas. Muy am na cas boo xam ne moom man choix bi bëgg naa mu leer, maanaam dama am àq comme ni ma amee woon àq ci maître Sey faatoom, donte ni féete na boor, mais yooyu dafa war a leer. Li tax ànduma ci mooy benn xale bu jigéen bu xëy ñu ni ki jiite opposition bi la tuumaal ni moo ko siif, ñu tudd ci ay kilifa yu mag, dem ba ci biir ka ñuy wax ni dafa siif, mu ni loolu du dëgg, ay nit ñoo ko def, mais su ma waxee seen nguur daanu. Ñu jékki-jékki di dégg ci ay rumeur ñu ne xale bi am na ay privilège, jékki-jékki am utal ko ay garde corps, jékki-jékki ñu ni jóge ni fii ma ngay dëkk fee, ma ngay xaru, ma ngay def lii, léeg-léegi ma nga ci. Man wax dëgg Yàlla loolu moom man bëgg naa mu leer, maanaam ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw loolu, ñan ñoo doon def loolu pour ma jigéen wala beneen moroomam ëllëg bii ñëw ndaw soosu nekk seetoom. Mais su fekkee dañu bàyyi lii mu jàll, ñu ne amnistie, donte ni keneen mën na ñëw leeral ko, mais ak caay-caay guy wéy di am ci réew mi la. Léegi daal sooy bu toog ba yor nguur croiser les bras, su bëggee daaneel saa njoogu day dem monter benn xale bu jigéen mu contre daaneel ko. Su ko daaneelee ba pare, bu ñu demee ba ci biir ñu ne waa amnistie, raxas lépp ñu fàtte ko. D'accord ma ci man moom mbiru ndaw soosu ak viol bi mu jiiñoon Ousmane Sonko, ña ñu jiiñ ñi ñoo ko tëgg. Wax dëgg Yàlla man bëgg naa loolu moom leer. Man moom bëgguma amnistie bi jàll ñuy boole loolu raxasaale ko ci. Waaw, na lépp leer, ñu xam kan moo ci ne def ak ku ci defut, ndax leer na leen juge bi nee na ko waxoo dëgg, kenn siifu la. Léegi bakkan yi ci faatu, d'accord, dem nañ, Yàlla na Yàlla yërëm leen, mais li ndaw si def ak ñi mu ko àndaloon anañu? Benn kele bi ñu jaayee woon ñaata million, xam ma 15, xam ma 20 millions. Léegi yooyu yëpp duñ ko leer, dañuy bàyyi mu dem. Ab clé USB, benn tailleur bu toog fee jàpp kii clé, kooku daal moo yor clé bi, dugale ko, roofa ko rocc, naan jaay naa clé beeg jox naa ko kii, neen am nay vidéo. Après loolu lépp daal di xëy naax saay. Bu ëllëgee beneen xale bu jigéen dana ko def. Nanu leeral loolu te génn ci yëfu caaxaan yi.
Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ñenn ci leader yi sax ñu ngi commencé di génn di bind, posté ay message. Ku ci mel ni Thierno Bocoum moom daal àndul ci mbir mi. Ajaratu nee na lii daal c'est du n'importe quoi ak affaire bi bu jàllee daal daanaka lépp lu fi jotoon naa xew ci diggante 2021 ba 2024 dañ koy daal di.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla depuis le début laa ne ànd naa ci. Bu fekkee mën na indi benn apaisement, mën na fexe ku mel ni Sonko, keneen ak keneen nekk ci biir kaso bi génn, ñu def ba muy mën a ñoo xam ba nu mën a bokkaat ci élection yi wala leneen daal. Loi d'amnistie bi li mu mën a jur bari na. Donc am ci ñoo xamante ni Omar wax na ko, bu nu mënee génn dem delluwaat ci seeni njaboot, parce que man du ma ni ñi nu jàpp ñëpp defuñu dara, wóoruma. Mais am na ñoo xamante ne da ngay dégg ñu naan leen vidéo, ay vidéo la ñu exploité ba jàpp leen, mu identifier leen, gis leen, jàpp leen. Pour yooyu yëpp aussi, bu fekkee daal mën na indi benn climat d'apaisement, man je crois que amnistie bi baax na, man moom ànd naa ci moom.
Ànd na ci. Alaaji.
Waaw.
Moo jàngatee mbir yi?
Waaw, mbir yi de
Dafa nekk mbir yoo xam ni boo ko xoolee, ñi koy defal ànduñu ji, nee nañ bëgguñu amnistie bi, parce que dafa am yoo xamante ne bi dafa xew. Xam nga ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo ko bëgg a def, maanaam dañoo dem ba nga xam ne jeex na, jeexal nañ li ñuy def, ñu ne pour ñi tax ñu di ko def, maanaam mooy li Omar lim sànq, ñi mu lim, te fekk ne ñi ko doon def lañu bëgg a setal. Du dëgg, maanaam ñi doon def ay mbir ba def ko ay nit, léegi ñu ne yéen la ñuy dimbali, maanaam dinañ fexe ba ñi nga xam ni ñoo nekkoon bitim réew daan wax ki dinañ ñëwaat, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi ñoom la ñuy kii, maanaam angle boobu ngay gis. Mais léegi ñu ne ñooñu ñoo tax tey Omar ne d'accord na, ñooñu moo tax, mais ki ko indi moom ñooñu taxut, ñi ko doon def ñooñoo tax. Comprendre, c'est que loolu mooy li nga xamante ne bi moom mooy problème bi. Te ñii ñoom amuñu sañ-sañ, parce que ki yor sañ-sañ bi mooy kële, moom moo yor mbiram dugal ko, moo yor majorité am ca Assemblée nationale, moom mooy def mbir mi ni nga xamante bi noonu la ko bëggee. Wax na ko sax moom, expliqué na, nee na dafay jël ay responsabilité, moo ko jël te dina ko dugal, dina ko def, jaarale ko pour ay député am voté ko. Comprendre nga, pour ñi nga xamante ni bii tey ñoo tegoon ñi naqar ak liñ leen teg yépp, loolu bu ko kenn tuddati, bu fi ko fi kenn ŋaangati, bu ko kenn tuddati nag. Ay jamono mënoon na ne, mais mënatu la ne. Li tax mënatu la ne mooy bu fekkoon ne média yi rek la, comme média yi mën nga leen a canaliser, mën nañu yem, ñun ñi mën nañ ko bañ a tuddati. Waaye dafa am ñeneen ñoo xamante ni bii ca liberté lañ ne.
Indépendant.
Ku yaakaar ni bu ñu fexee amnistie dootuñu tudd sa tur nga bokkoon ci, nax nga sa bopp, kenn du la fi fàtte, parce que gaa yaa nga fa ñu ne di wax te danañ la fàttali. Xam nga tey boo gisee amnistie loi mooy maître Sey te Isidore kii dugaloon ko, moom la gars yi di partager. Waaw, Isidore Ezzan moo ko dugaloon, mu nekkoon loi d'amnistie pour ñu fàtte kooku. Daanaka maître Sey juge la woon boo xamante ni bii moo fi nekkoon, mu am lu xewoon, mu nekkoon kii, mais bii benn famille la. Bon, boo xoolee, mais bii ay famille la, des milliers de personnes. Ni nga defee ni bële nit ñi mën nañ ko fàtte ne mu gaaw, bii munul ne. Comprendre nga? Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ci ne, parce que nga xamante ni bi yow boo demee ci élection yi ñu gañe la, te buñ la gañee lijjanti mbir yi, ñu ne léegi nañ pousse élection yi, amnistie. Ah, léegi bu ko defee léegi ñu ne nañ la leel ne la Sonko mi nga bëggoon mu bokk day bokk, dinañ dindi yëf yeeg, dinañ def léegi, dinañ def la. Maanaam yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom moo fi nekk tey, maanaam nga lijjantee ki nga doon lëjal ay mbiram say problème pour mu delloo siwaat ko ngir mu lijjanti say jafe-jafe. Ah, góob ma ni dina yombee noonu de. Mën ngeen a def li nga xamante ni mën la ñuy def de, mais est-ce que askan wi ñoom ci seen jëmmi bopp, démb boo dégloo Pape Ablaye Touré mu wax, sa yaram day daw. Déglul yeneen booy yi nga xamante ni ñu ngi expliquer yooyu yëpp, ñu ne nañ leen ko taxañ fàtte ko. Dafa am loo xam ni dafa garaaw quoi. Am réew du doxee noonu. Am na ñoo xamante ni bii tey dañu war a lijjanti seeni mbir, teg leen ci yoon, parce que am na ñoo xam ni boo leen bàyyee noonu ña nga fa. Te ki leen bu fekkente ne bi man mën naa laa manipuler, def loola dara ci son yi, di la ko defloo, di la ko defloo ci ay nit, ëllëg si biir ma jóge fa, ñu fexe ba effacer yow nga ne fa. Bu Omar mii ñëwee soxla lu mel noonu, da lay jëliwaat ba noppi promettre la li ma la Li ma la promettre woon ba taxoon nga ma koy defal. Donc loolu jógu fa, ñooñu dañ leen a war a seppi, génne leen ne ñi ngi nii. Mu nekk exemple ci ñeneen ñëpp, nit ñi jàng ci ak képp kuy ñëwaat. Loolu la ñuy defaree am réew. Waaye wax dëgg fa Yàlla, munuñ ci dara.
D'accord.
Donc yor na majorité, yor nañ seen majorité, bu leen neexee ñu def ko. Waaye nag li waa ji doon wax ne lu surga sañadi sañadi sañ na suur naa.
Waaw, dëgg la de ajaratu. En tout cas mi ngi noonu, dina am suite nag incha Allah, ndax ñi ngi wéyal waxtaan wi. Lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak beneen actualité, ajaratu.
Incha Allahu rabbi. Merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sall.